De toute façon noonu bu ngeen ma jàppalee, dafa am décret bu ma bëgg signer assemblée. Ñaar ñu bëggante nañ leen maye.
Mooy yoon.
Te yéen ñaar seen réception assemblée laa koy defee de.
Léegi nag mu ngi nii, lii xam naa bariwul, téere bi yéen a ko tere neex.
Jéena.
Toog naa si ensemble bi. Lépp lu ngeen bëgg ma defal leen ku si am gel sax ma jël ko si.
Dinaa jëndal ay paquet caleçon.
Caleçon.
Ndax jour day jiital.
Surtout loolu.
Soo jiitalul doo mën a dugal bii.
Ñaari paire.
Bii boo dugal orzo lay doon. Orzo, waaw. Affaire in the pet. Toi, tu vas venir dans ma maison. Je te fais faj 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 wàcce coona.
Léegi ñàkk gel jeex na. Am gel fayeku. Ñàkk am gel fayeku.
Préfet, préfet, yaa ngi seetaan loo xamante ni mën naa taal dëkk bi.
Surtout loolu.
Mënu maa jël samay parrainage teg déposer sama candidature, ñu rejeté ko. Parallèlement, impérativement, moi j'ai choisi mon parti Yëngal Gësëm, j'ai déposé mon candidature, j'ai vendu mes canards, les mêmes mbaam, même chevaux, même nag yi, et je l'ai déposé, au moins rejeté. Tout de cela, moi ma ñàkk sama ndey kay bàyyi mu sedd, yàlla naa dee.
Woo naa waa kii bari bagage, woo naa leen, ñëpp ñëw nañu. Léegi après lan la?
Léegi nañu def ana 4000 la Ñu añee waaye jël nañ ko.
Mu ngi si yow. Ko jël?
Dañu sàcc ma nga naa ma la ñu tafu ma tafu nañ député bi.
Kon bu ñuy laaj ci leen la tafu.
Dama laay wax ngay feewu feewu nii ma ni formicelle taxawal.
Ndaxte sa waa jooju waaju baax. Waaw, nga moytu ko ndax nag maa la ko gën a xam. Surtout am na caay caay suuf soo xëy ni si. Foo ko seen dawal.
Ma daw.
Léegi keroog bi ngeen may interview fii bi ma déposé sama parrainage, kan moo sàcc samay 4000?
Moo tax ma ne que nañ jàdd fi daal présenté la ko.
Félicitations.
Merci.
Félicitations.
Merci.
Yàlla yéen ko oyof sa kaw.
Jooy di ma jommal rek. Loolu nag lu na weng.
Papa baalu.
Gannaaw ñàkk na fayda xulle na ba nga gañe ko ba jël mairie bi.